Am na ñoo xam ne mënuñoo liir. Léegi ki mënta liir, yow li ma lay digal, li ma lay sant mooy nga jël waxi Sëñ Abdou Xaadir. Sëñ Abdou Xaadir wax nañ ne mas naa wax ne laa ilaha illa allah sayyiduna muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, képp koy def 100 yoon par guddi, bu yàggee Yàlla dana defal maanaam sidqul iraada, mooy nga nekk murid saadix. Te loolu mooy xol bu jag, maanaam xol bu jag mi ngi ci murid saadix, mooy sax dëgg-dëgg xol ba day jag. Kon yow wutal del def laa ilaha illa allah, soo fekkee mën nga ca yokk li ci des baax na, soo ko mënta yokkit nga maanaam nga yem ci laa ilaha illallah 100 yoon ci suba gi, 100 yoon ci ngoon gi, mooy guddi gi ak bëccëg gi. Sëñ Abdou Khadre nag la waxoon mooy laa ilaha illallahu sayyiduna muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Boobu rek ngay def ak jéggalu Yàlla, mooy astaghfirullah al azim, nga def ko 70 yoon par bis, parce que Sëñ Tuubaa boo seetee ci wérdul maaxuus 70 yoon la def istixfaar. La wax ne lim boobu la ci yoon la ci def, te yonent bi alayhi salaatu salaam lim boobu la wax. Gis nga alxuraan, in tastaghfir lahum sab'ina marratan, 70 yoon. Moo tax 70 lim bu am solo la boo xam ne Sëñ Tuubaa moom la jëfandikoo ci wérdul maaxuus. Moo tax ma jàpp ne képp koo xam ne itam saxal nga ko par bis, Yàlla dana la far sa bàkkaar yi nga amee yépp. Moo tax kon nit yow bu fekkee mënoo liir daal, yemal ci ñaar yi: laa ilaha illallah 100 ci bëccëg bi, 100 ci guddi gi, astaghfirullah al azim 70 yoon ci bis bi. Te kon ne nag xalaat bee ma la waxoon ak yeneen yi ci topp. Xam nga loolu ba tey li ma la waxagun fi ne jëlagut temps. Li ma la waxagun fi ne laa ilaha illallah mën nga ko def fii ci 10 minutes, yaakaar naa suba gi 10 minutes, ci ngoon gi, loolu 20 minutes la. Astaghfirullah moom it ma 10 minutes daanaka. Astaghfirullah al azim 70 fois nga wax ko wax ju leer nag. Léegi loolu ba tey xam nga ay 10 minutes lay jël. Kon jëlagu daanaka ay mu amagoo sax une heure de temps. Loolu lépp mën koo def ci suba gi bala nga xëy, bu fekkee da ngay liggéey. Kon loolu mooy xaajub ñaareel, muy tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Fexeel ba xéewal gu ñëw nga delloo ko ci ki la ko xéewale. Wax naa la li ci sëñ bi wax. Fexeel ba itam di tudd Yàlla sa làmmiñ, dégg nga, te sa làmmiñ nag nga moytu cee wax loo ci wërta wax. Xam naa loolu kon mooy xaajub ñaareel bi. Ñu jàll kon ci bi ci topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.